Jërë ngeen jëf amee internet du Jëli bi, amaan mbégte ak contentement baax a baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Dañuy àndandoo wax rek re jërëjëf teete Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, re jërëjëf teete Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaye dañoo jëm ci bis muy le 22 novembre. Nee naa la bis ci biir bis, waaye nag bis bu neex ci man, muy sama drapeau Ouzin Production tuddee moom maa Ouzin nag dañoo yàgg. Nee naa la bi mooy sama deuxième édition, ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax nag. Waaye nag ñaari champion ñoo ci bëri, ku ci mel ni Boy Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Car Rapide. Mais Car Rapide ñëwul, dafa daw. Boy Ndiaye ngi nii. Car Rapide xaw ma lu tax nga daw, waaye Boy Ndiaye nee na loo daw tey mercredi bii di ñëw doo ko daw. Bu arbitre sifflé génn seen diggante ba ngeen ne runkum daje. Ah, ñuy bëri nag drapeau jàmbaar, drapeau guerrier, drapeau ku ndayam gërëm, drapeau ku baayam gërëm, drapeau boo xamante ne borom dara doxul ci daray caaxaan, teel a xëy guddee wàcc rek moo ko tax a jóg. Nee naa drapeau boobu ñuy bëre, mbëri yëpp ku ci nekk bëgg nga koo bëre, ndax ku ci nekk da ngay xëccoo pour bëri drapeau matu borom jël bi, muy xaritu mbëri ndaw yi nag, muy jàppale mbëri ndaw yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moo ngi nii, maa ngi nii toog, tagguma sama bopp. Balaa kenn di ma tagg, damay tagg sama bopp ba pare. Bii bi moo nekk tey ci caméra bi, waaye Boy Ndiaye ngi nii. Ah, Car Rapide nag ñëwul. Boy Ndiaye, nuyu naa la.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jun si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñi nga xam te ñoo nekk si loolu hôpital yi, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xam te ñoo nekk si kaso yi, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ jëlaat seen yitte. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, di leen ñaanal suñu borom yëral leen te xaaree na àjjana. Di la siyaar yow tamit bu baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Géejawaay bi nga xam te ne fa laa bàyyeekoo, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ki si mel ne Papa Tabara ak Zakaria, di nuyu sama xarit, sama raq, sama doomu nday Panda, ñu gën ko xam ci Amady, di ko siyaar bu baax, di nuyu sama waa koñ yëpp, di nuyu sama waa écurie aussi, waa école de lutte Mor Fadam, di ñaanal bépp mbër bu nekk école de lutte Mor Fadam am combat, sunu borom may la ndam. Di ñaanal sunu borom tamit sunu bopp, mercredi bi ñëw, sunu borom may ñu ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Di la waat kàddu gi ba nga ñëw.
Mais Boy Ndiaye, lan moo tax nga raaroon ci làmb? Ndax gars yi gëj nañu laa gis.
Waaw, xam nga làmb moom daa am lu mu baaxoo. Dañoo bëre sunu combat bi ñu jugee fii lañ ko mujjee bëre. Sëñ Modou Niang tamit aussi di ko ñaanal, parce que mun naa ne sama trois combats yi ma bëre yëpp, moom moo ma ko tëggal. Di ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana yu gën a kawe. Sama combat bi ma mujjee bëre, dama see jóge ci ay tolof tolof, jëlewu ma si defet, dama match nul spécial laa mujjee bëre fii, match nul bi ma fa jógee foofu nag, ma am ci yi ma nekkoon jógee foofu. Di ñaanal tamit aussi sama yaay, sunu borom xaare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Sama yaay wàññeeku ci diggante bi ma nekkoon ci. Xam nga boo nekkee rek nit koo xam te ne da ngaa jiitu, waaw, am na yenn yu bëri yoo xam bu dalee sa kaw, il faut nga reculer waat, xaar, defarwaat ba toog ba gën a dëgër. Ci loolu lañ nekkoon, mais defaru nañ, ànd ak ñi ñu war a àndal, ànd ak samay mbokk, ànd ak sama gaay yi, ñu defar retour.
Kon fi mu ne nii retour bi.
Waaw, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom, retour bu saf-sap. Waaw, di bëri tamit drapeau ko xam te ni jàmbaar la, drapeau guerrier comme ni nga ko waxee sànq. Mais ñi nga xam te ne ñun ñu koy bëre ay jàmbaar lañ, ñu duñ bàyyi te duñ daw, duñ bàyyi duñ daw, incha Allah, si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais retour bi nga ñëw rek ñu ne la drapeau ngay bëri spécial.
Waaw, loolu sant Yàlla la. Loolu day wane ne ñun ci làmb lañ bokk. Ñun kenn mënuñoo génne ci làmb. Dañuy génn dem fu ne ci àll bi, fu ne Saalum, Gàmbi, fu ne di bëri ji mbapat tournoi te kenn du yëg. Di nuyuwaale sama xarit mi may àndal di bëri tournoi, Cheikh Super Jamono, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu seddu guy ci barke Seydina Mohamed. Sama xol laa ko tibbee, Cheikh, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal ndam ci barke Seydina Mohamed. Dañuy génn fu ne dem di bëri ji ay làmb, fu ne dem di bëri ji, du guddee ñëw, di bàyyi suñu njaboot, dem di rayante di ñëw, ndax lan lépp ndax njaboot. Donc ñun ko sala dañuy toog, am nañ suñu métier, am nañ lépp, mais làmb dafa nekk loo xam ne lu ñu dab la, mu nekk amour si ñun tamit, ñu nangu ko di ko dund. Amul leen loo xam ne dañ koy bàyyi ci làmb ji, incha Allah.
Mais le 22 ngay daje ki nga xamante ne muy Car Rapide, ngeen soxla loo xamante ne comme li nga wax ni drapeau moom fu mu toll loolu lay wax. Drapeau bi nee na moom bëggul mu dem géej waaye yëmbal la bëgg a dem. Préparation combat bi nan nga koy waajalee?
Préparation combat bi, lu ñu koy waajalee mooy teel a xëy rek dem matinalu ba benn heure bi, dem salle, mu ngoonee ñu dem contact, dem fu ñu war a dem yëpp, suñuy nit ñu ñu war a jàppale, suñuy nit ñu war a jàppale, ku su mel ne Abdou Fall, pharmacie Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mais di nga ñëw ci Abdou Fall, ñëwul ñu ci adversaire.
Si adversaire bi amul lenn loo xamante ne.
Daanaka tey mercredi bii di ñëw, duñu wax sax le 22, nañ ne mercredi bii di ñëw la, ñëwul ñu ci adversaire bi.
Incha Allah dañuy am ndam. Pare nañ lépp, mentalement, moralement, physiquement, pare nañ lépp si kàttanu suñu borom. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo am ndam, ñun moom lañ koy ñaan.
Mais Car Rapide neen dala yeb ci biir Car Rapide bi, tourné ak yow fu ko neex.
Tourné gi yow fu ko neex doog laa wàcce.
Car rapide bi dañ koy mujjee def kalandoo rek.
Ah, lu tax?
Waaw, dañ koy mujjee def kalandoo rek. Te bu dee car rapide, maa ko njëkk si car rapide, lang naa 6 at super.
Ah.
Barki maam Seera Fall.
Kon yow xam nga car rapide.
Bu baax.
Mais bu dala ci yeb de, nee na moom.
Mënu maa yeb ci car rapide su ma ko Su ma ko yebul du ma yeb.
Fan nga teg loolu? Eh.
Wallahi la nga.
Mais yow da ngaa bàyyi car rapide bi, moom mi ngi ci car rapide bi ba tey.
Man maa ngi ci oto ba tey. Li may waxee ni oto laa indi, mi ngi fi am a gaare.
Ah.
Mag gën a xam oto aller ak retour. Déggoo ma de, doo dégg piccum dex xanaa?
Déedéet.
Déggoo piccum dex?
Dégguma piccum dex.
Piccum dex a ngi nii di wax ak yow.
Ah.
Waaw, mun naa nooru, mun naa lappi lappi.
Kon mercredi fii arène nationale, arbitre génn seen
Non, fii day wàcc, fii day wàcc. Mbaxalu xeer la njëkk a suuda taxut a njëkk a ñore de.
Drapeau bi génn seen, arbitre génn seen diggante.
Bañ dagg jéngi yi.
Ah.
Non, leneen nga may wax, dañuy fital jihaat rek.
Mais samp ngaa ñeme ngaa samp jaaga xeex ak car
Maam Seera Fall xam ne dañuy fan dañuy samp jaaga.
Di ngeen xeex kon 5 minutes yu saf saf.
Boo ko demee jëlee ko, laaj ba xam moom dina samp jaaga ak Boy Ndiaye.
Ñemewul samp jaaga.
Wallaay la nga sim, dama koy duma ba pare.
Eh.
Ñu doo ko bëre. Wallaay la nga sim, te dama koy jàngal bëre incha allah.
Ah.
Wallaay la nga sim, bëre gu ma ci làmb tey, damay bëre. Combat bi dama ñëw pour bëre si bëre.
Kon retour bi daal du yomb.
Bëre, xam nga bëre.
Kon retour bi du yomb.
Wallaay la nga sim, bëre. Maanaam Géejawaay daa am lu mu manqué quoi, maanaam jeune espoir bu saf sàpp am na fi nag.
Eh.
Am na fi, am na ay champion yu nekk Géejawaay, mais daa am loo xam te ne dafa des. Te incha allah si kàttanu suñu borom mi ngi nii. Déggoo ma ne li ma wax léegi, déggoo piccum dex, mun naa nooru, mun naa lappi lappi.
Eh.
Déggoo ma de.
Waaw, piccum dex day nuru, day lappi lappi.
Mun naa nooru, mun naa lappi lappi.
Ah.
Piccum dex a ngi.
Maa ngi ñëw ci yow, nga ne lan yow?
Waaw, kii mooy mala suma waay Boy Ndiaye.
Ma ne car rapide ne da leen yeb ci car rapide.
Car rapide maanaam bu amul chauffeur du daw, te ñu ñoo koy dawal jëmale ko fu ñu neex. Kooku day xaar rek mala suma waay.
Fan nga teg ni day xaar?
Waaw, fu ñu ko teg dafa wóor. Maanaam bu arbitre nee prip, na dëggal boppam.
Nee na yéen kay lay xalaat ngeen bañ a dëggal seen bopp.
Moom bu dëggalul boppam, ñu dëggal suñu bopp. Bu dëggalee boppam, ñu dëggal suñu bopp. Lu mu woote ñu fekk si ko si. Ñoo ko gën a pare fuuf, xam na lu ma koy crevaser bu baax. Car rapide tapet nga.
Ah.
Doo jàmbaar moo tax nga daw. Mbër sa comme noonu da koo liggéey de. Ay xale la te day dem rek.
Kon le 22.
Amul arrêt, day daw rek.
Day daw rek.
Kon doo dégg xanaa. Xippil nga xool, day daw rek. Ki mooy piccum dex.
Jaajëfal naa la. Ah.
Mun na nóoru, mun na lappi lappi.
Mën na nuuru, mën na lappi lappi, lu ne maa koy dégg ci mbër yi. Arbitre sifflé.
At bi sifle, ñu dagg jéngi rek, samp jaaga incha allah.
Mais arbitre dina ci am yoon, est-ce que?
Bu ko aajoo rek, ragaluma loolu. Ah, ñun ñu ay boy yu ndaw di xeex fu ne, dañuy xeex ci àll, kenn duñu fay.
Lan ngay waxaat Ouzin Production moom?
Ouzin Production du ma ko di ko jaajëfal bañ xamante dëgg la yàggul. Sama grand tamit du nuyu au passage sama grand Ibba, moom borom baax la, jàmbaar la.
Kenn du Kenn du moom Ibba.
Te daf maanaam borom xol la, borom xol la. Boo ko déggee maanaam daa yéene ñëpp jàmm.
Borom yoon la Ibba.
Wallaay la nga sim, ku baax a ngi noonu Ibba. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di ñaanal tamit ki nga xamante ni mooy Ouzin Production, di ko ñaanal. Keroog wax naa ko téléphone, man ak moom ñu déggante, ma ne ko dëgg la, lii da nga doog a tàmbali, mais ñun tey ñaan nañ Yàlla dem ba fi ñuy dégg ci mbëri mag yi ñu fay dégg, fi ñuy dégg si promoteur yi mag tamit aussi ñu la fay dégg, ndax wàññi boo gis ci benn la tàmbalee. Kon am na dara jarul yàqamti, dara jarul yàqamti. Làmb ji tamit nii rek la mun a demee, nii leen ko jëlee. Tamit am na lu bëri loo xam te ne lax sunu ci biir, mais peut-être du loo xam te ne lu ñuy wax la ci média, mais métti na trop ci suñu côté tamit. Mais dañuy woo ñi nga xam te ñoo ñuy jàppale ci suñu làmb, di woo ki nga xamante ni Incha allah.
ñëw leen jàppale ko.
Ñun nag li ñuy wax, ñaanuñu kenn xaalis bu ñu def suñu poche. Wala la nga si ñun ay ticket la ñuy ñaan ak ay oto pour booy yi mën a dem. Di nuyu waale 100% Boy Ndiaye, 100% Boy Ndiaye, samay grand ñoo nekk benn groupe la boo xam te ni samay grand ñoo si nekk ak samay gain ak samay boy. Maanaam loolu mun naan du fan si club. Boo xoolee samay grand ñoo ci nekk ak samay xarit ñi may xam ne ñoo may àndal bañ nekkee xale, bañ nekkee mag, ak ñi nga xam te ne tamit dañ maa dab di ànd ak man, bëgg ma loolu te Yàlla tax. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Dañ may jàppale, di ma conseil, di seen xaalis di ma jox. Combat bi amul lenn loo xam te ne lu ma def la, dem entraînement laay def, tëdd nelaw, récupéré. Ñoom ñooy gérer lépp, gérer wu ma dara. Di leen ñaanal ku su mel ne Papa Tabara, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, ku su mel ne Pakala, di ko ñaanal, sama xarit, sama doomu nday Pakala. Di nuyu Laay, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Papa Kara, sama gars yëpp ñu nekk ci groupe WhatsApp bi, maa ngi bëggee ñëpp. Di nuyu tam ñi nga xam te ne ñi may jàppale sama lamb la, ku su mel ne Abdou Fall, borom pharmacie maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci combat bi. Abdou Fall, maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi baax a baax. Di nuyu sama benn grand bu ñuy wax Abdoulaat Faye, borom Touba Apix, maa ngi koy woo bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu jabaram maam Jaara, di nuyu waa kër Mère Diop ñëpp, di nuyu ñëpp, Kadeer ak Fat Faye ak Fëreek ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal. Di nuyu sama yaay Mère Diop, di ko tàllal loxo suñu borom ñaanal ma. Di.
Di nuyu Serigne Ndiaye tamit aussi, sama xarit, sama grand, sama doomu ndey, maa ngi koy woo ci combat baax a baax. Di nuyu waa banlieue 13, waa B13, ñoom combat bi seen combat la. Mafia bi na ñëpp ñëw, waa marché Ndiarème, waa Gounass, waa Baxdaat, waa Pàq Baye Moussa, gars yi maa ngi teg ci loxo Zakaria, na gars yëpp ñëw ak Panda. Mafia bi di nuyu sama boy Cheikh Tous, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Ibrahima Movic, di woo sama gars yi, di woo sama benn jigéen ku ñuy wax Cilor Diouf depuis Liberté 6, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi. Combat bi met na trop. Cilor jàpp nañu si ay ticket pour boy mën a dem stade. Cilor maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Di woowaat sama benn grand Abdoulaye Faye, di woo waa Géejawaay yëpp, képp koo xamante ne leader nga nekk biir Géejawaay, maa ngi lay woo nga jàppale mu baax a baax. Di woo sama benn grand ku ñuy wax Bas mécanicien, maa ngi koy woo bu baax stade.
Mi ngi signalé ba tey.
Bas maa ngi koy woo bu baax a baax baax, Bas stade Amadou Bari, maa ngi koy woo mu jàppale mu baax a baax sama combat. Di woo Vieux Ferraille, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàppale mu sama combat. Di woo Bamba mu jàppale mu sama combat bu baax a baax. Di woo Fallou Faye, di ko woo ci sama combat. Di woo Naar Bamba, waa Mass Ndiarème café gi, maa ngi woo ñëpp, Papa Kara, bàyyuma kenn, sama gars yi Pape Tall, di woo ñëpp, képp koo xam te ne li mu tamit damaa juum, Malick Congaan, maa ngi woo sama gars yëpp ñëw jàpp si waa Mass Ndiarème, amul kenn koo xam te ni maa ngi lay bàyyi. Di nuyu sama benn xarit, sama doomu nday Mbàkke depuis Amérique, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat baax a baax. Di woo képp koo xamante ni rek maanaam, di woo Pape Thiam, Thiam a yëngal, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi. Di woo sama benn grand Boucher, Boucher mbër la tamit aussi, day jàppale jeune Géejawaay, di jàppale mbëru gi. Bu ko neexoon mu ne mbër laa, du mu jàppale kenn, mais gis nañ ni ngay taxawoo mbëru Géejawaay yi. Boucher, ñu ngi lay woo ci combat bi. Ñun yow yaa ñu yar, moom moo ma njëkk a yóbbu stade, ma taxaw si benn super parcelle ba marché Ndiarème, aller retour, ma taxaw ko ci porte bagage super. Boucher maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax, sunu grand la. Yow tamit di la woo ci combat bi, Madou, nga jàpp ci bu baax a baax a baax, nga jàpp si bu baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom dafa la jàmm, drapeau bi dem ba nekk ay drapeau yu drapeau ci barke Seydina Mohamed. Lépp li nga xam te ne li nga bëgg la ci sa liggéey, ndax da nga wax léegi léegi, man du ma ànd ak ku dul jàmbaar, ndax jàmbaar rek mu am solo. Bu la neexoon tey nga ne jigéen nga dem nekk ci leneen lu la neex, mais da ngaa nekk jigéen di ko ñàkkante góor Yàlla yi. Kon da lay ñaanal si site bi nga yor dem ba nekk ay télé yi télé yi télé télé ba ngay toog ñu lay liggéeyal. Loolu lay ñaanal suñu borom mun na ko, Yàlla na ko. Di la ñaanal yow tamit baax a baax Madou, suñu borom dafa la jàmm, dafa la tawféex. Di nuyu axlu làmb, di ñaanal waa Géejawaay yépp tamit, di sant bu baax a baax, di gërëm, di nuyu tamit aussi samay goro, di nuyu sama soxna Fatim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mi may jàppale bu baax a baax, maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko, may ko njaboot bu barkeel ci barke Seydina Mohamed. Fatim, maa ngi la nuyu bu baax, nuyu sama xarit Bamba Talmat, maa ngi koy woo ne ko na ma booleeg Anta Babacar Ngom. Waxoon naa ko Anta Babacar Ngom nen dina ma recevoir. Bugguma dara nag, xaalis mu def sama poste bugguma ko, ay ticket laa bëgg. Maa ngi koy jàllale message Bamba na ko Anta Babacar Ngom yëg, bugguma ay xaalis, ticket laa bëgg pour gars yi mën a dem stade. Anta Babacar Ngom, maa ngi lay ñaanal li nga xam te ne moom nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom dafa. Di woo Saakees, Saakees raqu Balla Gaye 2, maa ngi koy woo ci combat bi. Gis nañ ñuy jàppalee mbër yi, ñun bëgguñu xaalis, Saakees ñoo bëgg nga may ñu ticket, ay bloc, ay bloc lañ bëgg pour booy ñëw, parce que dañoo bëgg a mobiliser, parce que bis bi nga xamante ne ki ñu ko tuddee la, bis bi moo toll noonu. Kon ñun dañoo war a mobiliser, ñaan suñu borom may ñun ndam bu baax a baax. Di nuyu sam benn kilifa muy Xalifa. Xalifa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la ñaanal suñu borom dafa la jàmm. Xalifa depuis Sococim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di sant ñëpp tamit aussi, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu borom dafa leen jàmm. Képp koo xam te ne mi ngi ñaanal ci làmb ji, képp ku ñuy ñaanal ñu ngi lay woo, képp ku ñuy ñaanal rek ñu ngi lay woo nga jàpp ci bu baax a baax, suñu borom defal ñu ndam, defal ñu tawféex. Di la ñaanal Madou, suñu borom defal la saxaadatu daare nii ci barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Kookoy borom alxadimiya.
Jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gaa jaarama maam borom daaru Noreyni.
Jaajëf. Ayca, kon rek nu mu ko waxee rek, dañuy àndandoo waxaat rek jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nee naa la kookoy borom alxadimiya. Ñun Jaakara rek la ñuy topp, topp ñu keneen, Jaakara kese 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 la ñuy topp. Waaye nag dinaa woo Ndoy Lumière bu baax a baax a baax a baax, di la wax Ndoy, ñëwal nga jàpp ci bis bi, ndax ñii suñu paree dama leen war a jox xaalis bu bari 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 bari, ñu xam ni jël nañ drapeau jàmbaar. Ki daan ak ki daanu ñëpp ñoo yem ci man. Di woowaat ñëpp, waaye nee naa damay jaajëfal kenn koo xamante ne ci man la, muy Omar Ngala. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Aw ma sa fay, yow xam nga, man xam naa. Waaye Angel Fall, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw ci nga xamante ne mooy drapeau bi. Waaye di gërëmaat encore bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Ouzin Production. Nee naa la Ouzin, tuddee woo ma sa drapeau ngir alal, tuddee woo ma sa drapeau ngir lenn, ndax bii mooy deuxième édition bi. Bu la neexoon mën nga xool borom alal nga tuddee ma ko, waaye danga ma ne matu da ngay jàpp ci samay bis, di sonn ci samay bis, man dama lay delloo njukkal. Waaye di nga xamante ne ànd bii dañuy ànd ba faw rek, waaye duñu ànd ànd tàqalikoo. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñëpp ñëpp.
Jaajëfal naa gars yi fi toog nii yëpp, ah Boy Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Car Rapide, ñu bëri ko ci fair play, bëri ko ci jàmm, bëri ko combat bu neex nag, bu saf sap, bu neex a neex a neex a neex a neex a neex. Car Rapide moo ay waxam la de, du sama wax. Ayca, jaajëfal naa la sama caméra.